Alhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa bika ya aliyu ya azim. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah. Allahuma ij'al nahari salahan wa awsatuhu falahan wa axiruhu najahan. Nasaluka xayra dunya wal axira ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafi alalamin sayyidi alawalina wal axirin alladi qaala fi nafsihi man akrama fiihi miskinan akramahu llahu yawma yudau fi qabrihi wa man qaraa qul huwa allahu ahad alfa marratin yawma ashura nadara allahu bi ayni rahmatin wa kataba lahu min asadiqin wa man wasaa ala hiyalihi wasaa allahu saira sanatihi. Mawlana Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi alkiram wa sahabati alizam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati alislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa yasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bii di Sunu Label TV, mbooleem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, noo ngi leen di jox loxo xol bi ginnaaw bi nu santatee sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, nuyu leen, ziyaar leen, ndokkelati leen, ñaanal kilifa diine yi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool, comme ni nu koy ñaanale waajur yi nga xam ni noonu bokk jaboote. Yal na Yàlla bàyyil ñu leen fi nu yàgg fi lool. Ñaanal bu baax mboolem soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi, yal na Yàlla taxawul ñu leen biir ak biti. Nuyu bu baax, ziyaara, ñaanal sunu directeur Haj Makhtar Sylla, la taxawul ñu ko te dolli ko sutura te yëkkati ko ci biir ak ci biti sunu Label TV, yal na Yàlla loxoom ak mboolem nag personnel bi koy jàppale ci liggéey bi yépp. Su ma tuddee soxna Ayda mu yóbbaale ñëpp géew. A ziyaara ndokkeel bu baax sunu benn wëllëre ca États-Unis, nga xam ni moom it noonu lay toppee liggéey bi, waaye di ko toppee Jilsatu Nabi, benn émission du ko raw, muy Mamadou Tabarfakalla ca États-Unis. Ziyaar ko bu baax, ndokkeel ko, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu ko foofu ak ñoom fa nekkal ñëpp. Mbokk yi, bu ko defee rek nu ko baaxoo di defee suba su ne, mooy ànd ak yéen ci jataayu Sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ma ko waxee, lu ay di jàmbat, tabarfakalla, dañu nekk ci bëccëg gu tedd muy yawma Ashura, di bis bu ñu tuddee bisu tam xarit. Sayyiduna Muhammad wax ci ay ngëneel, man ak yéen ñu ànd ci boobu ba léegi di ci waxtaan. Waaye tey nu déglu ñett yu yonent bi joxe ne ku ko def ci bis bi: wa man akrama fiihi miskinan, ak wa man qaraa qul huwa allahu ahad, ak wa man wasa ala iyalihi. Mooy ban? Musaa, yonent bi nee na ku Yàlla dimbali ba bëccëgu tam xarit nga teral ci miskiin, nga teral ci miskiin, ku Yàlla dimbali ba nga teral miskiin ci tam xarit, nee na Yàlla dina la teral bis buñ lay wàcce sa bàmmeel. Akramahu llahu yawma yudau fi qabrihi. Ah Moussa, ñun ñëpp bu boobaa teraanga Yàlla wi la ñuy bëgg. Ah, ku ñu takk ba mu dëgër, saañ paxi bakkan, saañu nopp, saañ gémmiñ, takkale baaraam ya, takk loxo ya, takk tànk ya, laxas la ci biir morso, jël la, yamatuñ ca wur suñu sax fuñ la teg, air bi di la dugg, waaye déedéet, dañuy gas ba mu xóot, te pax ma Moussa du yaatu yaatu ba mu war a yaatu ba nga mën a war a bër bu bërëngu. Déedéet, pax mu tuuti moo xam ni buñ la ci dee roof, ñun ñi lay roof sax, buñ la nit ñi dee dugal, bu ñu génnewul seeni tànk, ñoom sax ñi la ñu dugal seen tànk duñ la mën a teg. Pax ma tuuti na de, ñu teg la foofu. Mënoon nañ la faa teg nag, bàyyi tuuti air ba sax di la jot, waaye déedéet, duñ ca yem, dañu jël suuf sotti ca. Waaw, sotti ca. Moussa, wax naa ko nag, nee naa gars yi sax léeg-léeg gis nga bañ nañ ko ba buñ la sottee suuf duñ ko maasale, dañ koy jal.
Ah, day wane ne doo jug, doo dem fenn. Ah, gars yi dañ koy jal sax, suuluñu sax maasale. Ah, dañuy fexe bu buñ la suulee jalal la ca leneen teg ca kaw. Waaw, am na sax ñu cay boole léegi nag tabax la ci biir. Ñooñu moom day wane ne dematoo fenn. Ah, man am na ñu cay boole tabax la ca biir. Ah, mbokk yi, su boobaa ku ne soxla nga Yàlla ñëw. Ah, ñëpp ko soxla, ku ne soxla nga Yàlla ñëw. Waaw, maam Serigne Touba ñaan na ko fële ca Yàlla bil Mustafa sindini Yàllaaw ci xasida ga. Waaw, maa ngi koy wax naan Yàlla buñ ma wàccee ci sama bàmmeel, wa kun nasiri anisi xiina ma defanu. Yàlla maa ngi lay ñaan buñ ma wàccee man Serigne Touba ci bàmmeel ba mbokk yi dem ba ma fa, wéttal wi yow la de, xettal wi yow la de, na nga ñëw gaaw, na nga ñëw gaaw. Ah, mbokk yi, xoola Serigne Touba Xaadimu Rasuul li mu liggéey, xelam a ngi ci bàmmeel, ma ngi ko ragal. Ousmane Bun Affan daan na wax ni ragaluma safara, ragaluma àjjana, man yooyu yëpp lijjantiwuma ko, sama xel bàmmeel rek lay xalaat. Mbokk yi, ku ne looloo ngi toog di la xaar. Nabil Moustapha ne dimbali leen seen bopp balaa looloo jot. Ñu ne ko nabi nu ñuy dimbalee suñu bopp? Mu ne bëccëg yu mel nii profitoo leen ci, teral leen ci miskin. Wa man akrama fihi miskinan. Moussa, kan mooy miskin? Moussa, ku baayam dee te amatul doole, miskin la. Ku baayam dee te nga yëg ne amul doole, miskin la ci yow. Loo ko mën a jàppale ci bëccëg gi, jàppale ko ci. Waaye bul ne noo bëccëg gi paase na de, déedéet, su bëccëg gi weesoo it jàppale ko ca. Parce que xamul tax ku teral miskin Yàlla teral la. Kañ la lay teral? Bis buñ lay wàcce ci sa bàmmeel. Moo tax ndeysaan am na ñoo xam ne Moussa dañuy dund fii ci àdduna, Yàlla woo Muhammad annoncé ko ne ko diw ak diw ñoom dem nañ aljana, te li leen ko may nag teral bi ñu teral miskin ak njirim moo leen ko may. Waaw, Alioune la ak Fatima sa ñoom ñoo woor, amoon yéenee woor, parce que woor la bu ñu niseroon seen dooma feebar, ñu ne bu ko Yàlla wéralee daañu woor 3 fan gërëmee ko Yàlla. Seen doom ja wér di Xasan, ñu soogu koor ga ñoom ñaar, Alioune ak Fatima. Ngoon jot, Alioune lijjantiwul lu dul loo xam ni Moussa benn kilo, maanaam benn kilo ceeb sombi rek la mën, loolu rek la am. Fatima sombi ko ñu teg war a ndog di xaar dog jot. Fi ñuy toog di xaar ndog jot, ci la benn miskin taxaw ci buntu kër ga ne man de miskin laa, sama xel nag dawul fenn fu dul kër waa kër Rasulullah rek la sama xel daw. Ma xam ni fii kër yonent bi la, ma ne naa ñëw taxaw ci buntu kër gi ñaan lu ma lekk, su ngeen ma bàyyee ma fande de. Fatimata bintu Rasul xool Alioune, Alioune xool ko. Alioune ne ko Fatima, bu ñuy wax kër Rasulullah yaa ci gën a yey de, donte man bokk na ak yonent bi, mais yow yaay doomam, kii lu ciy xalaat? Fatima ne ko man kay yow laa doon xalaat Alioune, waaye bu dee yow d'accord nga de léegi ma yëkkati bool bi jox ko. Alioune ne ko jox ko, ñu yëkkati bool ba jox ko. Xoolal Moussa kon ne noonu koor gi 3 fan la woon, kon ne nañ seen koor ca suba sa. Alioune génn lijjanteeti lijjanteeti lijjanti, affaire bi dëgër ba bi ngoon di bëgg a jot, Moussa la Alioune am kilo ceeb ba mu amoon moom la delloo siwaat andi. Fatima sombeeti ko, ñu tegati di xaar dog di bëgg a jot, Yàlla yebalati koo xam ni njirim la, mu ñëw taxaw ci buntu kër ga ne yéen ahlu bayt rasul yéen laa yaakaar, su ngeen ma bàyyee rek man njirim laa, su ngeen ma bàyyee ma fande. Alioune xool Fatima, Fatima xool ko. Alioune ne ko la ma la waxoon démbay dëgg. Fatima ne ko man it la ma xalaatoon démbay dëgg, ma joxe ko. Alioune ne ko joxeel, mu yëkkateeti bool ba joxe. Moussa ñu continuer koor ga 3 fan, ñetteelu fan nga Alioune génn lijjanti affaire bi dëgër ba ngoon Alioune amul lu dul 5 dërëm. Mu ñëw, Fatima wuti ca mburu defar ko ñëw teg pour bu dog jotee ñu mën a naan ndox dogoo ko.
Bi ñu demee ba ndog di bëgg a jot, Yàlla dogal am benn waa joo xam dañ ko jàppoon jaam ba koy doog a libéré, Yàlla orienté ko mu dugg kër Alioune. Ne man nag dañ ma jàppoon jaam, damay doog a libéré, aw ma nag fu ma jubu fu dul sama xel nekk ci ahlu bayt rasul, ma ne naa fi jàdd kër gi ndax wut lu ma lekk. Alioune xool Fatima, Fatima xool ko, ña wax la ñu waxoon démb. Fatima yëkkateeti mburu ma jox waaja. Moussa ñu tëdd guddi continuer ak xiif, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk lompoñ ba feebar. Ah, ñetti fan lekkuñu. Waaw, ñu xëy ca suba sa, Alioune dem toog ca jataayu Seyduna Muhammad ba, Yàlla ne Jibril dawal neel Moustapha na wax ni alladina yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala sukura. Aaya bi daa wàcc rek, Alioune ne ñokket daw akolaat Seyduna Muhammad. Ah, xam na ni moom la Yàlla waxal. Yàlla dane Muhammad waxal ni ñi nga xam ni dañoo jël seen alal dañu waroon a lekk, ñam dañu waroon a lekk la ñu jël premier jour ñu jox ko miskin, deuxième jour ba ñu jox ko njirim, troisième jour ba ñu jox ko ku nekkoon ci punition bay doog a yem. Nee ko te ñoom kat ba ñuy joxe dégg naa kàddu ga ñu wax, dañ naan ki ñuy jox ñun nag lii dañ la koo jox te Yàlla rek tax, bu ko wax kenn, bëgguñu sax nga nañu merci, ñun payu Yàlla lañ ciy wut. Mu ne waxal ñooñu ne aljanaa ngi toog di leen xaar, may naa leen ko. Mbokk yi xoola Aliou nag Fatima, yonent bi annoncé leen ni Yàlla ne may na leen àjjana, te na la leen ko may mooy dimbali njirim waaye dimbali miskiin. Seyduna Muhammad ne bëccëg yoo ngoog ku ci mën a profito ca nga dimbali ca njirim, waaw, dimbali ca miskiin. Seyduna Muhammad waxaat ni ku ci jàng junniy lixlaas, muy Musaa qul allahu ahad allahu samad yi gaa yi def te tàmbale ko nekk ca, maanaam ku ne fexeel jaayante ba mu mat 10,000 lixlaas yoo xam bu ci ne day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ku ko def nadara allahu bi ayn rahma, Yàlla nee na at mi moom bëtu yërmande laa lay xool, at mi bëtu yërmande rek laa lay teg. Ay mbokk yi, bëtu yërmande Yàlla bi ku mun a dagg sa kaw, maa la ko wax, ku bëtu yërmande Yàlla bi ne dagg sa kaw Moussa, duggal oto doo accidenté, waaw, duggal avion du daanu mukk, duggal bato du suux, songal lu la neex doo ca am jafeñ-jafeñ, parce que bëtu yërmande gee tabbi sa kaw. Booboo gën a wóor Moussa takk gàllaaj ci ndigg de. Ah, am nga takk gàllaaj ci ndigg, oto ba daan rëj rëj di bëgg a xalangu, ngay xool sa gàllaaj di ko lambaat fu mu nekk. Xam nga yooyu dara ci wóorul, am na lu ko gën a wóor. Fexe ba def lu la Yàlla xoolee bëtu yërmandeem moo gën a wóor. Mbokk yi, bi gën a wóor mooy toog riigu yor sa kurus jàngal sa bopp junni lixlaas, def ko haddee Sayyiduna Muhammad, yónnee ko néew yi. Nabil Mustafa ne ko def, Yàlla xool la bëtu yërmande ba pare bind la ci ña nga xam ni mina siddiqina wa suhadaai wa saalihiina xasuna ulaika rafiqa. Mbokk yi, bëccëgu tedd la, bëccëg wu màgg la, bëccëg la wu làmboo ay yëw aki taraanga, Yàlla bum nu ump. Bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may nu fekkewaat ko déwén te dundaat ko dundin wu dàq sax we ñu ko dundee bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ah, da nga naan dégg nag ñu naan ku dugg ci at mu bees da ngay beesalaat say mbir. Mbokk yi, li ñuy beesalaat yépp la ca gën a war a fës nag mooy sunu digganteeg sunu borom. Ku ne yeesalaatal sa digganteeg sa borom, nga xool bu baax li mu la tere, loo mën nga ne ah, am na yu ma ci daan def daaw laata noo dugg ci at mi, danaa fexe jaayante ba bàyyi ko. Nga xool bu baax li mu la sant, ya nga ca xawoon a gàllankooru ci at mee passé, nga ne ren dinaa ci def yitte ba def ci taxawaay. Mbokk yi, parce que nii du sax de Moussa ko foog tam xarit yëpp ngay fekke ndax nga sa bopp de, dina am tam xarit wuy ñëw woo xam ni no du la fi fekk. Kenn ku ne ci ñun na bàyyi xel loolu. Doo tukki nag, doo dem fenn, yaa nga àllaaxira. Ku ne ci ñun bàyyi la xel ni tam xarit yaa ngi limu rek, tam xarit daaw, bu daawaati jéeg, bu ren, bu déwén, bu nangam, may dina am tam xarit boo dul bokk de. Kon ku ci ne bu at ñëwee yeesalal sa digganteeg sa borom, te xam ne nag yaa ngi gën a jege ji li ñuy tuddee dee.
Qul inna al mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Yaa ngi koy daw moom dee, mais yaa ngi koy wuti nag, parce que at mi Yàlla waxoon ni yow temps ci ay tamxarit nga fiy am, ah say tamxarit a ngi wàññeeku, parce que bii duggaat xamal ni ci wàññeeku la bokk. Kon nag loo gën a mën a jox sa bopp sa borom, gën ko koo jox. Mbokk yi, waxtu ma dab ma teg foofu baaraam. Incha Allah jox leen rendez-vous suba maag yéen, ñu àndaat daje ci jilsatu nabi di jataayu sayyiduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa riwayatal umami. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.